Gi la moom yegg seeti na.
Sama gaay yi, koor gi la moom yegg seeti na.
Yàgg nañ ko di ko def, defal ko daaw.
Fekkee ko ren.
Yàgg nañ ko di ko def, defal ko daaw.
Fekkee ko ren.
Ey, nee leen ndoguli, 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 ndoguli.
Lu ko waral?
Nee leen ndoguli, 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 ndoguli.
Lu ko waral?
Karanta palapa ma ñokku Ibu Ndambe oho.
Boo yëgale birig mu gaaw, jaare si escalier nga yëgal birig. Na gaaw, na gaaw.
Të të të, patron moom dafa soof quoi. Tey moom xam naa ne sama koor moom tey gëmma ne dina yegg quoi. Birig yi dafa diis ay.
Waaye mu namee yow.
Waaw.
Yow kon.
Booy dafa diis waay, damaa wóor.
Xanaa Waaw, tegal, tegal, tegal. Yow xanaa oro ay mu namee. Oro quoi.
Damaa wóor de pourtant.
Yow léegi nga dee.
Damay liggéey rek.
Da ngay liggéey.
Waaw.
Ah, ak koor gi ak liggéey tam dafa métti de ak.
Man kay xam naa ne.
Li loo xamul nag bi li plein la, li plein la.
Pere noonu la te patron bi noonu la soofee booba day mu ma yooxu rek.
Xam ñoom boole la sama papa.
Koor gi mooy koor.
Loolu loo koy wax.
Xam ñoom yow. Yow kon lu ñuy wax
Yow boo ma ci kër ga ba ma ñëw, kër ga du yomb. Yow tun ma ci kër ga ba ma ñëw.
Loolu sama yoon new si laa wax.
Nii nga def rek.
Loolu sama yoon new si laa.
Say saytaane bu bëgg a Nga def yow.
Kon na si liggéey de, kon na si liggéey. Nijaay, nijaay. Da ngeen ne fi nelaw quoi.
Ah, lan la?
Ibou Ndambe laa fekk muy liggéey liggéey bu métti métti.
Ibou Ndambe boo ko fekkee muy liggéey.
Waaw.
Jàmbaar la, góorgóorlu, mi ngi góorgóorlu.
Muy góorgóorlu quoi.
Waaw. Yow mii nag da ngaa ñàkk jom, da ngaa war a xëy liggéey comme ni Ibou Ndambe di liggéey.
Waaw.
Ngeen mën maa dimbali ci kër gi.
Man liggéey ma de.
Ah, baax na.
Nijaay, man maa
Kon nag yow amoo jom, comme que yow amoo jom moom amoo jom rek. Ibou Ndambe daa am jom yow.
Koor gi mooy koor.
Ay. Ah waaye yow. Eh, yaa ngi may gaañ ak ko dofe nag kii. Foofu waay da ngay dem di wàcc.
Papa, tey so na.
Waaw, góor nii la de, xale de day nangoo liggéey moom.
Tey moom papa.
Xale moom day nangoo liggéey.
Tey jàmbaar laa tey moom.
Ah.
Wuu papa.
Ma ñuq mi ngi ñëw di ma kalaame yow naan ma romb na la ngay liggéey.
Ma ne ko Wax na dëgg de.
liggéey. Ñàkk jom la def.
Booy bi dafa saytaane.
Wuy ma. Xëy nga.
Xëy naa ba wàcc papa, macha Allah.
Ah.
Hey papa.
Waaw góor waay, waaw góor, waaw góor. Da ngaa yaru, da ngaa baax.
Baax na ma.
Kii ana liggéey kii.
Ah.
Ñaata nga am tey?
Tey. Yee, tey fay nañ ma de.
Waa jox ma ma jëndee mburu bo.
Pour xaalis bi.
Ah.
Papa, xaalis bi jox naa ko sama gel bi de.
Koor gi mooy koor.
Ibou Ndambe, ana xaalis bi?
Papa, tey sama gel bi foofu laay war a ndogoo quoi, jox naa ko xaalis bi yëpp.
Ibou Ndambe, yow laay xale, ana xaalis bi laa la nga am sama gel bi.
Papa, xaalis bi gel bi daa des ak moom.
Ibou Ndambe, ana xaalis bi laa lay wax yow.
Jo.
Ñàkk jom yabaate ba bëgg a dee. Ah, loolu liggéey daal yokk xale jigéen ñi rek. Ah, yow man mii sa baay nekk ak yow ci kër gi, yow jëriñoo ma dara ci kër gi, yow sa liggéey bi ñàkk liggéey sax moo ko gën. Ah, lii dafa nga ne mas naa ko gis. Ah, yow loo may jëriñati léegi? Man nan laa war a def? Man teemaa xaru benn yoon.
Ey, koor gi la moom yegg seeti na.